اللهم صل على محمد وآل محمد.
المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة الرسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين. وعجل الله تعالى في فرج وليه وخليفته في أرضه بقيته الطيبة الطاهرة الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى مولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي ابن رسول رب العالمين. Mbokk yi di teewandi ak xam naa ñi nekk ci yoon yi di ñëw incha allah pour Mawlana Seyd Chérif Mouhamad Ali Haydara, ñu ngi leen di dalal ñuy ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen dalal jàmm incha allah fii seen kër, seen kër ndax kër Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kër yonent bi nag fu ñuy kër yonent bi la, lépp lu Yàlla bind am na fa place, lépp lu Yàlla bind, ndax Yàlla da ko ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow yërmande ku ñëw ci yow la muy wut ci jàmm ak dal ak quiétude doo ko war a am fi yow. Moo tax Mawlana Seydi Chérif bi ñëw fii nga xam ni mi ngi ko tuddee mu jamaa Imaam Ali. Imaam Ali mooy nafsu rasulillah, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ku fi ñëw kon am nga fi wàll. Nee na melentaan sax boo fi duggee bu la màttee xoolal boo ko mënee baal nga baal ko, moo gën a woyof ci yow, ndax man nga koo rey ndax daf la màtt. Ëllëg ngeen daje ci yonent bi mu kalaamale ci wetu yonent bi ni ko yaa Rasulallah, damaa duggoon sa kër, diw mi ba ma fa duggee moom rek. Ngeen koy moytu bu ngeen nekkee fii. Xaj bi bu fi duggee, xaj sobe la bi aynihi, boo koy dàq boo bëggee mu génn na nga ko génne avec du respect. Nee na bu fi jaan duggee ak ni ñu ko ragale, ñépp xam ne ko jaan màtt boo sàgganee da nga fi jóg, bu màttul kenn boo koy génne na nga ko génne avec du respect, ndax ëllëg mën na dajeek yonent bi kalaamale ci moom. Ndax loolu Yàlla wax, Yàlla waxu ko pour doomu aadama rek. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax montagne yi nga xam ne moom la Yàlla fixé suuf, fixé ko. Du ma dugg ci domaine boobu parce que domaine géographie ñu ngi noonu toog, ñoom ko gën a xam. Wal jibaala rawaasiya la Yàlla wax. Montagne yi nga xam ne moom la Yàlla fixé suuf si ba tax suuf si di daanu, montagne yooyu fa ñu taxaw ni fa dégg ni fa teg, yëngatuwuñu, ngelaw mënul ci ñoom dara, ndox mënul ci ñoom dara, yërmande bi yonent bi moo leen fa bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Suuf si ñu nekk muy dox dox bi ko Yàlla sant, nekk en mouvement di yëngatu, ñu ni day wër boppam di jàllbeku di wër jant bi. Mouvement boobu suuf di def, bu ñu woon teg benn seconde rek, lépp day jàllarbeku, lépp day toj ci kaw suuf, léppay toj. Suuf soosu li ko téye foofu jox ko doole jooju yonent bi la Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ngelaw lii du ëpp, li tax ngelaw di dox di mën a dem, yonent bi la Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amul lu Yàlla bind, moom la Yàlla tudde alamin, lu dul yaa ngi dépendre sa nekk gi nga nekk ci kaw suuf mi ngi aju ci nekk gi fi yonent bi nekk. Loolu mooy wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Nga ni ma yonent bi jóge na fi, man ko def koy ay duplicata la ko Yàlla def, ay duplicata, ay duplicata, ay duplicata. Premier duplicata Ali ibn Abi Talib la, Deuxième bi Alxasan Mujtaba la, troisième bi Xuseyn la. Moom lañ doon jéem pour éliminer leeru yonent bi ak yoon yërmande jooju ci kaw suuf pour mën a régner. Xamuñu woon ni bu fi jógoon totalement, disparaître de façon définitive, suuf dafay détracté wu, day xaru. Moo tax bi ngay wax ci Imaamul Mahdi nga naan ko baqiyatullahi tayyibati taahira, ndesu Yàlla la, ndes li fi Yàlla dese nga xam ni mooy li téye suuf, allati bi baqaihi baqiyati dunya, nga xam ni kooku nekk gim fi nekk, des gim fi des moo tax àddina des fi. Tey wal iyaadu billah, Yàlla bu ko Yàlla dogal, te ñoo ngi am njort du ko dogal, bu fi Imaamul Mahdi doon jóge rek jant bi di fay, suuf dafay détracté ko. Nee na woon yonent moo ne bu fi jógee in qaradatil ard, suuf dafay détracté wu, yàqu. Kooku mooy yonent bi. Moo tax boroom kër gi di kilifa gi, di kilifa ak njaboot gi, Mawlaana Seydi Chérif Mouhamad Ali Haydar, di ñu fàttali loolu ni fii ku fi dëgg, ku fi dugg fi nga dëkk. Ki fi dugg tey ak ki fi dugg démb ñoo fi yam ay droit, seen liberté ñoo ko fi tolloo. Kenn ku nekk am nga sañ-sañu exercer say liberté ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi. Loo fa def nag lu bokkul ak li yonent bi, yow la engagé. Waaye koo fi fekk ku nekk na la yaatal, parce que sa kër nga ñëw, ka nga fi fekk moomu ko, yow mi fekk si itam moomoo ko. Da ngeen a am benn patrimoine commun loo xam ni yéen a ko bokk, Yàlla leen ko boole, mooy yonent Yàlla Muhammad. Yàlla ni ko wama arsalnaaka, teguma la fi lu dul yow yaay yërmande Yàlla. L'incarnation de la miséricorde divine mooy Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom la ko Yàlla def tey jii. Moo tax mu nekk Imaamul Mahdi. Moo tax nga naan ko baqiyatullahi alladi bi baqaihi baqiyati dunya wa bi yumnihi ruziqal wara. Ci barkeem la taw di wàcce, ci barkeem la gerteeg dugub di saxe, ci barkeem la oxygène bi di dugg ci suñu poumon, ñu koy noyyi muy dugg ak génn. Kooku mooy wa bi yumnihi ruziqal wara. Bis bi bis la ci bis yi. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Bis la ci bis yooyu Yàlla doon ñu wax foofu ci Alquran, bis bii ci la bokk. Bis bi nga xam ne ci la ñu faagaagal Xuseyn ak njabootuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay bis la, boo ko ràññee rek di nga xam sa bopp. Man arafa nafsahu arafa Allah, te ku xàmmee boppam rek xam Yàlla ak yonentam. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, day dem di ñëw. Moo tax Ashura daaw, Ashura ren, Ashura ren incha Allah, Ashura déwén, nudaawiluhaa bayna naas, day dem di ñëw, day dem di ñëw, day dem di ñëw. Lu tax du jeex? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ñu ni Xuseyn dinañ ko rey, dañ koy boom nag. Boom gañ koy boom, jubluwaay ba mooy boom ma man Rasulullah lañ soxla. Jéem nañ ko fii, antuwul. Dinañ ma ko toppe, dinañ ma ko toppe, dinañ ma ko toppe ba def ko sama nafs, ki nga xam ne mooy sama bakkan, moom laay noyyee, di Ali ibn Abi Talib. Dañ ko boom. Waaye fañ may boome dëgg dëgg dëgg, fañ may jéem a boome dëgg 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 mooy ci yonent bi sallallahu ci Xuseyn alayhi salaam. Waaye nag buñ ko defee itam du leen jig, ndax dana fa des, dana fa des ila qiyaami yawmi diin. Moo tax mu ni ñu inna li qatli lxusayn alayhi salaam fi qulubi almuminin xaraaratan lan tabruda abadan. Inna li qatli lxusayn alayhi salaam fi qulubi almuminina xaraaratan lan tabruda abadan. Boom gi ñu boom Xuseyn alayhi salaam, yonent bi nee na xam yëg leen ni maa leen di yëgal ni boom googu ñu boom Xuseyn dana doon aw tàngoor way nekk ci xoli way gëm yi, mu'minin ñi gëm wilaayatu Xuseyn. Loolee day des noon doon aw xalu safara ci seen xol ba keroog yowmal qiyaam. Waxul sax keroog yowmal qiyaam, daf ne abadan, qui ne se refroidit jamais. Jamais nag moom bu ko yonent bi waxee n'est pas limité ni dans le temps ni dans l'espace. Jamais bu Yàlla Ak jamais bu yonent bi benn jamais la. Bu Yàlla nee jamais, du àddina bi moom lay wax tax, parce que Yàlla n'est pas limité dans cet espace temporel. Il n'est limité ni dans le temps ni dans l'espace. Moo tax Yàlla amul passé, amul futur. Yàlla, il n'est que dans le présent. Tout est présent ci Yàlla, ndax huwal muhayminu ala kulli shay. Il est au-dessus de tout, il supervise tout. Yonent bi itam buy wax day wax ci langage divin, ci langage yu Yàlla lay waxee. Bu ne inna li qatli lxusayn alayhi salaam fi qulubi almuminina xaraaratan lan tabruda abadan, tàngaay wudul sedd mukk, jamais. Kon du ci àddina, du ci barzax, du ci àllaaxira, du jeex. Imaam Jaafar Saadiq ni ñu dinañ ko fàttali ko bu ñu déggee àjjana di noos, tàngoor woowu day duggaat ci suñu biir xol, ñu koy sentir di ko yëgaat, certainement d'une autre façon, d'une autre manière bu bokkul ak bi ñu koy dundee fi. Yonent bi ni ñu nag loolu mooy sauvegarder l'islam. Ñan ñooy mu'minoon ñooñee? Imaamu Jaafaru Saadiqul Musaddaqul Barrul Amin ni ñu mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ni Xuseyn ba muy génn moom la Yàlla dénk wilaya, c'est-à-dire l'autorité de façon absolue. Toute l'autorité était entre les mains de Xuseyn, moo ko moom. Ki gëm wilaya Xuseyn mooy ki nangu woon wilaayatu Ali ibn Abi Talib bi nga xam ne yonent bi investir na ko ca Ghadir Xum. Ki nangu loolu nee na ñooñu ñooy mu'min, mu'min ñi way gëm yi. Nee na ñooñu affaire bi du sedd ci seen xol mukk. Loolu moo indiwaat wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas. Day dem di ñëw de, day ñëwaat rek. Ashura ren incha allah Yàlla ñu ko dund déwén, xol yi di metti, ñu jooyat imaam Xuseyn. Jooy imaam Xuseyn du rangooñ yi sotti ko rek. Jooy imaam Xuseyn daf ci bokk sax nga sentir benn étincelle bu tuuti bu toll ni atome ci biir xol bi mu naqadi la, yaa ngi jooy imaam Xuseyn. Ida shaarta fi qalbika darratan min alxuzni aw min darra min ladati alxuzni fa anta baakin ala alxusayn. Soo yëgee ci sa xol lu toll ni xartil, xartil mooy li nga xam dafa tuuti ba il devient indivisible, kooku mooy xartil, olof la. Xartil mooy kenn mëntu ko xar ñaar, olof moo ni xartil, devient indivisible par la petitesse de sa taille, parce que dafa dem ba dafa sax waxuma la indivisible, waaye dafa dem ba sax ba invisible, nga xam da nga koy mën boo koy xool da nga koy xool ci mukabbiratul suwar. Nee na ku toog yëg lu toll noonu ci sa xol mu naqari la li ñu def Xuseyn, xaraara boobu yonent bi wax mu ngi ci sa xol, nangu nga ko, day màgg ci nii wala mu tuuti ci nii. Loolu lañu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax du sàppi, du sàppi, parce que bis bu nekk day bees. Ni nga xamee ni ndox du sàppi ndax bis bu nekk nga mar. Xuseyn ni ndox di mel ci biir yaram, noonu la Xuseyn di mel ci biir ci roox. Naan nga léegi, naanoon naa sànq, naanoon naa ci suba, naanoon naa il y a une heure, il y a 1 heure 30 minutes, j'ai encore besoin de l'eau, prendre de l'eau. Sama yaram nangu soxlaat na ko. Noonu la imaam Xuseyn mel ci yaram yi, incha allah. Looloo tax jataay bii mu koy def jamono bu nekk, di ko def ngir fàttaliwaat loolu, yeesalaat diine, fompaat poussière bi, ñu xamaat lan mooy diine, parce que asaasu diine, fondement bi mu taxaw mooy ñu xam imaamu Xuseyn, nangul ko la mu doon. Man arafana bi xuquqina fa huwa mu'min. Imaam yi dañu ku ñu xam, jox ñu li ñu doon, nga bàyyee féete la ñu fi ñu féete, nga def ñu lu ñu doon, yow jullit nga. Yàlla ñu ko Yàlla defal, boole ñu ca loola insha allah.